Man dama màgg ràññee sama bopp ci sama maam, ndax moo ma yar. Sama maam bi jur sama pap, ne nañ ba ma feree lañ ma fa yóbbu, ma màggee foofu, ràññee sama bopp ci sama maam. Mu bëgguma lool, emalewu ma kenn ci àddina. Ma dem ba sama maam làqu, ñu doog ma delloosi ci samay waajur bu góor ak bu jigéen, ci sama yaay ak sama pap. Ma ñib ci seen loxo, fekk sama maam làqu na. Ci laa commencé xam liy naqar, ci laa commencé xam liy misère, ci laa commencé ñamit coono àdduna. Ma ñib si kër gi, fekk fa samay rakk, ndax bi may ñëw fekk naa sama mag sëyi na. Ma nekk ak samay rakk ci biir kër gi. Sama yaay jël samay rakk teg sama kaw, emelewul leen ak man, di ma dóor guddi dóor suba, di saaga, di wax wax ju ñaaw saay su ne, di ma liggéeyloo nag comme ku yor sa jaam. Dama dema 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 dem ba dem ci sama bàjjen di ko laaj ndax moomu jur wala juruma, parce que dama xam sama bopp, xam ko sama maam. Ma màgg ñëw ci moom, ma gis ni mu téye yeneen doomam yi, téewuma noonu, ma yaakaaroon na juruma. Sama bàjjen jooy na ma: kooku mooy sa yaay, man mii maa la uuf ngénte la, ndax fooguma woon ne moomu jur, ndax li may maltraité ci biir kër gi. Dem na ba màgg nañ sax ba tey xale yi bët yu lañuy xool ci man, joxuñ ma sama cër, respecté wuñ ma. Ku neex waaye wax la, wax ma lu ko neex, te mënuma ci dara, ndax noonu lañ màggalee ci kër gi maak ñoom. Lu ñuy def nag duñ ma ci boole, lu ñuy wax it duñ ma ci boole. Te tey gannaaw suma benn mag bu jigéen, man maay mag, mais booletuñ ma ci dara. Damay toog rek yëg na am na lu xew ci kër gi wala def nañ nangam, mais kenn duma ci boole. Kooku man maa ko dund, te ba tey loolu lay dund. Samay rakk joxuñ ma sama cër, faalewuñu ma, boolewuma ci dara daal. Waaye terewul nag li war sama diggante ak moom, sama waajur bu jigéen, maa ngi koy def. Li war sama diggante ak sama waajur bu góor it maa ngi koy def.